Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Xadim. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci Al Azhar Touba com, ginnaaw bu ñu jàngatee lenn ci dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy lu tuuti lu jóge ci lu bari ci ak tënk rek, ñu wax ci liggéeyub yoonu saxaar gi, wax itam ci lenn ci taxawaayam ci jumaa ji. Jumaa ji, ginnaaw boo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha dëkkaale na ak boroomam, Cheikh Mouhamadul Fadal wuutu ko gannaawam, nekk ci boppu njaboot gi, war a continuer liggéey bi. Loolu doon loo xamante ni itam jamono daf koy soxla, ndax murit yi li leen gàllankoor mooy dañoo tàyyeel ci gëstu, ba tax lu baree bari nañ koy waxe demewut noona. Dañu jàpp ay nettali rek yoo xamante ni nii diwaankat yi jëkk a jaar ci nit ñi, yóbbu seenum xel, wax leen loo xamante ni nii loola lañ jàpp, ba fuñ dem loola la ñuy waxtaane, waaye tax duñ ko vérifier. Loolu nag tax na war nañoo fabuwaat bu baax a baax, seqiwaat yeneen jéego ci jéem a xam sëriñ bi, xam itam yoon wi ak doxin wi, ndax jamono daf koy soxla te lu ñu war a bind la ngir njaboot gi nga xamante ni nii bu ëllëgee ñoom lañ fi bàyyi. Ginnaaw boo xamante ni nii Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi na foofu liggéeyu jumaa ji, nga xam ni weesu na xaaj, wax nañ ni bul woon ak guerre bi dana ko julli door a dem, ndax diir lim ci liggéey mooy 1932 ba 39, 6 at ci la liggéey liggéey boobu. Cheikh Mouhamadul Fadal ñëw gannaawam, nekk ci boppum njaboot gi, war a tàmbali liggéey bi. Loolu mi ngi nekk ci 1949 wala 48 lañu jëlaat liggéey jumaa ji, war koo tàmbaliwaat. Ginnaaw bu mu taxawee taxawaay bu yàgg, Cheikh Mouhamadul Moustapha wàcc ab liggéey. Tubaab yi dañ leen a proposé, gouverneur général ni leen léegi faw ñu def confrérie mouridisme, muy faw ñu taxawal ab bureau boo xam ne ñoo leer liggéey bi di ko saytu. Lee Cheikh Mouhamadul Moustapha rek la woon. Tey nag bureau lay doon boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal mooy président bi, Cheikh Mouhamadul Basir mooy vice président bi, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mooy secrétaire général bi. Loolu ñoo ngi ko taxawale Ndar ca daje bu leen gouverneur général woowoon. Ñu bari ci njaboot gi demoon nañ. Cheikh Mouhamadul Fadal moom demoon na, Serigne Bachiru demoon na, Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma maa nga woon ca woote ba, Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ma nga ca woon, sëñ Modou Baara ma nga ca woon, Baydi Ba ak Moussa Diop Ndiak, ñooñu àndoon nañ ca délégation ba. Ñu demee itam, loolu la leen tubaab yi proposé ngir liggéey bi mën a tàmbaliwaat. Bi nga xamante ne ni loolu am na, liggéey bi war a tàmbaliwaat. Liggéey bi mi ngi tàmbali ci 21 fan ci muharram, di bisub talaata de 1368, dëppoog le 20 novembre 1948, la sëñ Fallu woote njabootuk Seexul Xadim gépp, muy doomi Seexul Xadim yi fi nekk ak seex su mag si ñépp, woo leen Tuuba. Ba ñu ñëwee, mu wax leen ni leen liggéey bii sëñ Muusaa tàmbali ba mu agsi fii laa bëgg ñu am jom yi àggale ko, ma bëgg ñépp takku laxasaayu ñu jublu ci. Ñépp nangul ko, mu tobbi ay sas. Wax nañu sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta moo ci jëkk a joxe million, 1 million moo ko ci jëkk a joxe. Gannaaw bi sëñ Modou Moussa Fall mi nga xamante ne ni mooy taawub Cheikh Ibrahima Fall, moom it joxe million. Taalibe yi daal di commencé, kenn ku ci nekk ca lam man, ñu tàmbali liggéey bi. Njabootuk sëñ bi fi nekk itam, sëñ Fallu daf leen daan sas, kenn ku ci ne ñu ne wutalu sas, nawet bi ngay liggéey, Su nawet bi jàllee itam nga wër taalibe yi nga xamante ne ni moom la la sëñ bi booleel, nga doon seen bunt ci Seexul Xadim, lañ la jox nga boole ko andi, mu doon saw sas, mu dem ci liggéey bi. Sëñ Fallu itam dëkk yi nga xamante ne ni moom la goroon te taalibe yi na fa lañ fay bay, moom it daf daan wax ni lépp loo xamante ne ni nar naa génn sëñ bi, yàlla na seey ne xorom, maanaam lépp lu ngeen ma jox te duma ko delloo ci liggéey sëñ Tuubaa bi, yàlla na seey ne xorom. Daana wax ni waaw, biir bi ak jumaa ji rek, biir bi ak jumaa ji, ndax ku lekkut dee. Ñaar yooyu rek, biir bi ak jumaa ji. Liggéey bi daal di tàmbali, ñu commencé waat gas keno yi nga xamante ni moo nekk ci barabu sëriñ bi. Loolu mu ngi nekkoon bisub gaawu 25 ci weeru gàmmu. Bisub gaawu 15, saxfurla, 15 ci weeru gàmmu lañu tàmbali gas keno yi nga xamante ni moo nekk ci barabu Cheikhul Khadim bi, muy le 15 janvier ci 1949 lañ tàmbali loolu. Ñu ni bis boobu itam la fi Cheikh Mouhamadul Fadel xëye dem Ndar seeti woon gouverneur général, waaye lépp itam jëm ci yittey jumaa ji, ndax taxawaay bi nga xamante ne ni moom la war a taxaw gannaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy tax lépp lu dikkati ci kawam lay wàcc. Moo taxoon mu dem ngir ñi nga xamante ni ñoo yoroon liggéey bi, muy ingénieurs yi ak architecte yi, wala continuer seen liggéey. Ñu ni keroog bis boobu sëñ Moussa Ka jox na ko fa addi aw nag woo xamante ni sëñ Abibu Jeng bokk ci magi Daaru Xuddoos yi la ko Cheikh Mouhamadal Fadel jox, ni nañ ko defar séddale ko njaboot gi. Bi nga xamante ni sëriñ bi jóge na Ndar, bi ñëwee la jox ndigal seex si ngir ñu dem ca carrière ba, joxe ndigal booba sëñ Modou Moustapha Fall moo fi nekk xalifab Cheikh Ibra, moom la daal di yebal ne ko kon na dem ndokk ca xeer ya. Mu daal di dem sanc fa kër, gas fa teen, nekk fa mook ay rakkam, muy sëriñ Mor Talla Fall, nekk fa itam ak sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, nekk fa itam ak sëriñ Aliou Fall, nekk fa itam ak Chérif Hassan, nekk fa itam ci seex si sëñ Modou Diouf moom sëñ Aliou Diouf Lambaye, nekk fa itam sëñ Thierno Diouf ak sëñ Modou Awa Balla. Ñu ne am fa ay fan nekk ci liggéey bi, di gas ci xeer yi, di yanu. Sëñ Fallu itam du fa jóg waxtu wu ci ne mi ngi baagante, ndax yoon wi moom la ko borom sànce mooy acco leen nu liggéey yi, waaye dem leen liggéey moom xewut ci yoon wi, acco leen nu liggéey waxtu wu ci ne mooy am. Ci jamono yooyu itam lañu tàmbali kuule xubba bi nga xamante ni moo tiim barabu Cheikhul Xadim bi. Loolu ñu ngi ko tàmbali ci bisub altine, 4 fan ci rakki gàmmu lañu tàmbali liggéey bi, mu mat ci 17 ci maamu koor, di le 16 mars 1949 ci la liggéey bi mat, muy xubba boobu nga xam ni moo tiim barabu sëñ bi, ci la kulaas bi pare ñu dindi ko. Ñu ni foofu itam Cheikh Mouhamadul Fadel am na ci mbégte mu sedd xolam moo xamante ne ni rayoon na ay nag yu bari ak xeeti naan yu bare bari yoo xamante ni moo ko jënd ngir mbégte mu am bégale ko taalibe yi ci yiir googu ñu yiir barabu Sëñ Tuubaa bi, rafetaay bi ak méngoo gi mu méngoo ak jëmmi ki nekk ci biir ci orma jiñ ko war a jox. Loolu moo taxoon mu feeñal ci mbégte moomu. Wax nañu loola nañ ko tegoon ci loxol sëñ Thierno Fall nga xam ne bokkoon na ci magi taalibe, bokkoon na itam ci ñi nga xam ne maam Thierno leen fi bàyyi woon ci liggéey ba. Barab yi nga xamante ne ni moo ne ci biir liggéey bi itam, yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Fadel moo ko fi def, muy daaray kaamil jooju yi nekk ci biir jumaa ji ak sorool yi itam yëpp moo ko tabax bañ di ko séen. Sorool bi nga xamante ne ni moom la ñuy noddee, nga xam ne moo féetee kër Sëñ Abdou Lahad, boobu ñu ngi ko tàmbali bisub àllarba 4 fan ci weeru septembre Di benn fan ci aw tabaski moom lañ ko tàmbali. Bañ koy tàmbali itam sëñ Fallu moo ko teewe ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Loolu dappook 1369 ci gàddaay gi, waaye di 1950, mu tolloon ci 47 mètres. Soloor boobu àgg ci yoor yoor lañu kuule la ca mujjoon ca kaw, ab yoor yoorub altine di fanweeri fan ci rakkaati gàmmu ci 1950 la soorool boobu pare. Soorool boobu ba muy pare daa fekk Cheikh Mouhamadul Fadel demoon Ndakaaru, amoon yitte yoo xamante ni moom la fa doon lijjanti. Ku ñuy wax Modou Diop Fall moo ko nettali ni ko soorool ba pare na. Sëñ Fallu am ci mbégte lool ci xibaar boobu yi ko Modou Diop wax. Am ne ko soorool ba pare na. Sëñ Fallu ba mu ñibbisee daa jaayante ni deetu génn. Keroog la maye oto booba, joxe ko ni ko jox na ko addiyee Seexul Xaddim. Oto booba sëñ Moustapha Fall lañ ko joxoon, waaye oto ba ci loxo yi sëñ Abdou Mbàkke ca la mujj. Liggéey ba continuer noonu di dox ba tàmbaliwaat soorool bi nga xamante ni moo féete ci wetu gànnaar gi. Boobu itam ñu ngi ko tàmbali ci bisub altine 17 fan ci weeru koor ci 1370 di 1951 ci lañ tàmbali soorool boobu yi. Moom itam ñu liggéey ko ci juróomi weer, mu ak àgg ci 1371 ci 1952, di 16 fan ci aw tamxarit. Loolu doon liggéey bu am solo, di liggéey yu baree bari yoo xamante ne nii mboolem liggéey yépp Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko taxawee, muy xubba yi ci kaw yépp moo ko ci def, soorool yi yépp moo ko ci def, jàppukaay yi itam moo ko ci def. Soorool bu mag bi di Lamp Fall itam bokkul woon ci plan jumaa ji. Foofu soorool bi nekk vitrine moo fi waroon a ne, boo xamante ni nii bu guddee dana yokk leeru jumaa ji, ndax booba jàpp guñu woon ni courant dana fi agsi. Ba pare itam aérien pour jumaa ji mën ci di noyyee. Waaye bi nga xamante ni nii liggéey bi agsi na foofu, Cheikh Mouhamadul Fadel wax ingénieur bi ni ko fii ab sorol laa fi bëgg. Mu wax ko loo fi bëgg, mu ni ko sorol, mu ni ko bu toll nan, mu ni ko 100 mètre. Escatana xool dikk ni ko 100 mètre mënu fi am. Sëñ Fall ni ko 100 mètre laa fi soxla. Tëli Mbàkke bi nga xamante ni daa duggoon ci biir jumaa ji, ñi nga xamante ni xëy na yàgg nañ ci dëkk bi danañ ko xam. Am na benn poto ciment boo xamante ni moo ko féete woon ci wetu ndijoor gi. Poto boobu yi tubaab yaa ko fi defoon, fanaan fa bañ xëyee ñu ni ko 100 mètre mënta am, 80 mètres daal mën naa am. Mu ni xeeb na ko ba ci 86 mètres, ñu ni ko daal mën naa am, mu ni kon nañ ko def. Bi ko tubaab yi liggéey ba pare, Escatana mi nga xamante ni moo jiite woon liggéey bi, moo doon architecte bi, biñ liggéeyee décoré nañ ko ci 8 millions ci sorol bi nga xam ne moom lañ tuddee Lamp Fall. Loolu doon liggéey bu am solo boo xamante ni sëñ Fallu ni mu ko organisé woon mooy dëkk yi nga xamante ni ñoo daan ay ayloo di liggéey si ci jumaa ji, muy yoo xamante ni dafa fekkoon sëñ Moussa organisé woon ko, muy dëkk yi yëpp da leen a wutaloon ay bis yoo xamante ni moom lañ fiy liggéey si, ndax xam na ni mbooloo mépp mun ñu fee tase benn yoon, te buñ fa tasee itam surux surux ci day bari te liggéey bi du am solo. Waaye dëkk bu ne dalaa wutaloon ab bis. Bi mu demee itam lool rek la Cheikh Mouhamadul Fadel continuer, muy waa Daaru Manaan samedi lañ daan liggéey si, waa Madina Touré bisub dimanche lañ daan liggéey si, waa Bulel Modi altine lañ daan liggéey si, Daaru Karim kër sëñ Masamba talaata lañ daan liggéey si, waa Ndokk ñoo moome àllarba, Nayde ñoo moome alximis, Ndindi ñoo moome ajjuma, Touba Fall ñoom bisub samedi lañ daan ñëw, waa Daaru Xafoor ñoom dimanche lañ daan ñëw, Sam-Sam altine lañ daan ñëw, Ngaabu ak Lugel sa talaata lañ daan ñëw, Góobe ak Lumbel àllarba lañ daan ñëw, Njóob Kër Maxari Njaay alxamis lañ daan ñëw, Mbamp na ak Tawak ñoom itam ak Gaawaan talaata lañ daan ñëw. Sëñ Abdourahmane Mbàkke moom sëñ Balla Coro moom lañ féetewoo woon, moo doon tibb suuf si nga xamante ni moo daan ñëw. Waa Mbul ak Kayel samedi lañ daan liggéey si, Saate altine lañ, dimanche lañ daan liggéey ji. Cheikh Yaaba Diop duy sangu, moom itam altine la daan moome. Cekkeen Tayba, Cheikh Modou Fall, ñooñu talaata lañ daan liggéey si. Naka noonu itam boppe ko Cheikh Modou Balla Dior, àllarba lañ daan liggéey. Tel géeg ak Caaween, Boofel, Yaañ Ka, ñoom itam àllarba lañ fi daan ñëw. Yooyu yëpp ay bis la yu wuute yoo xam dañ ko jàppoon ci weer wi. Kenn ku ne ñu wax la bis boo xamante ne ni ca ngay waaj ànd ak sa mbooloo ñëw yendoo liggéey ba ngoon nga dellu, ñu wut keneen. Liggéey bi noonu la doon doxee ba bi nga xamante ni liggéey bi mat na ci 1963, sëñ Fallu julli jumaa ji, wax Seexul Xadim itam ni ko fii lan toll, tollale la fi, buñ ko weesoo weesale la ko. Fa tabaarakallah, bi suñ borom dogalee ñu weesu ko itam, seeblaat andi yokk wi. Naka noonu itam Cheikh Saliou Mbacké lim ci defaat gannaaw bi ci ay liggéey, muy mar bu beeg taaralaat biir géeg, defaraat barabu Cheikhul Xadim bi ak yeneen yoo xamante ni kii na ci. Fa tabaarakallah, ba ci bi Alhaji Mouhamadou Lamine ñëwee, gis nañ jéego yi nga xamante ne ni moom la ci dolliwaat, ci gën koo taaral, gën koo méngale ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, ba ci Sidi Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke mi nga xamante ni moom la fi suñu borom teg, te yéenam jëpp itam di def barab bi rek noo xamante ni wàccal daariya, wàccal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatan masuna, mu ñaanuk Sëñ Tuubaa googi rek, mu ñaan suñu borom ni ko na nga def sama dëkk mu mel ne Madinatul Munawwar ci barke ak kaaba goo xamante ni nii ku ñuy dundale waxtu yu juróom la. Loolu mag ñi def ci seen taxawaay yépp ba liggéey bi agsi fii. Mu war nag ci ndaw ñi defaat yitte, feddliwaat seenu laxasaay ba lii nga xamante ne ni mag ñi réalisé nañ ko, te biñ koy réalisé mu doon ay at yu néew yoo xamante ne ni ci jom ak fulla ak ngor lañ ko teg ba liggéey bi agsi foofu. Ginnaaw boo xamante ne ni jamono agsi na fii ci développement ci domaine yépp, ci wàllu xam-xam, nu war a taxawal Sëñ Tuubaa taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne ni kenn du ko ñaaj, kenn du ko salfaañe, kenn du ko xajamal. Bàyyi xel bu baax a baax loolu Seexul Xadim daan wax rek ni képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko maag yow. Su ko defee nu gën a farfarlu bu baax a baax ci jàng histoire yoon wi, gëstu ko, gën a farlu bu baax a baax itam ci mbindum sëriñ bi, ndax mag fu mu nekkut am mbindam ay waxam a ko fa nekkal, te bañ a sukkandiku rek ci sëñ bi nee na, muy xisa yoo xamante ni kenn xamut fu mu jëlee, te yépp doon yoo xamante ni dalay tax a yafuus ci jaamu Yàlla wala dafay tax a sàggane ci jaamu Yàlla, ci ñuy nettali rek sëñ bi la génn àjjana ba pare ak sëñ benn dugal àjjana ak yooyu yépp dëgg la, waaye nañ ci boole jaamu Yàlla, ndax loolu la sëñ bi digle, loolu la digaloon njabootam gi, magi taalibe yi mu yar ci loolu la leen yar, téereem yi itam loolu la ci bind. Nu fas ci yéene góorgóorlu, ko defee noo ngi taxawlu foofu. Loolu mooy liñ leen indiloon ci lenn ci histoire jumaa ji, muy symbole bu mag bi nga xamante ni moo nekk ci péncum Tuuba mi, te murit yépp di ko sagoo. Lii jéego la ci murit yi sëriñ si taxaw ba tax mu agsi fii mu agsi. Kon nun ñi nga xamante ne ni noo fi des, war na noo xoolaat suñu bopp, amaat yeneen taxawaay yu bees yoo xamante ne ni moom lañ war a taxawu Seexul Xadim, taxawu ko suñu bopp, mu doon aw lay itam ëllëg yomal xiyaam suñu digg ak Sëñ Tuubaa, ba bu ëllëgee buñ ko gisee ni ko yow kat la nu àndaloon ci àdduna, bu nu laajee fu ngeen ma féete woon, ñu mën a teg suñu loxo ci ni ko nun kat fii lañ la féete woon. Mag ñi moom am nañu lay, ndax lii ñu ko defal moom bu ëllëgee mooy doon seenu lay. Noonu nag naan fexe ba wut aw lay woo xamante ne ni fa tabaarakallah ci la ñuy sukkandiku. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan suñu borom defoon na tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.